Waaw, xanaa di wax li Alxuraan waxoon rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jaale mbokki jullit yi ak mboolem umma bi yëpp. Kii fi jógee, ñu bari yeex nañoo xam ni maam Cheikh Issa ko meññ. 1930 la gane àddina, at mi maam Cheikh Ibrahima Fall génne àddina. 1986 la wuutu sëñ Baara Jenn. Sëñ Baara moo nekk, moo njëkk a wuutu maam Cheikh Issa. Daana wax ne Baara Jenn rek lay bàyyee njaboot, ndax dana leen mënal fii, dana leen mënal fële. Moom nag 86 ba léegi muy 38 ans moo toog xalifa maam Cheikh Issa. Waaye rëy ay jëf nag, nit buy dund day jaamu Yàlla, bu faatoo ñu jébbal ko sama borom. Li sëñ Tuubaa njëkk a taxawal mooy jumaay Njaaréem, ci projet boo xam ne nii ñëpp fekke nañ ko, moom la ko santoon. Armeel yii ci Touba, ku ne xam na ni ci loxol maam Cheikh Issa Diène la nekkoon. Ba miir bii sax moom lañ ko miiree, wërale ko. Moom mii sëñ Abdou Latif moo ko taxawu, defar ko ba mu mel ne mu mel. Lalam bii ku ko ci mës a fekk, muy guddi muy bëccëg, dina faj sa aajo. Baatin bi mu yoroon, barki dem la ma Alaaji Mbàkke di wax ne góor gu bari baatin dem na, waaye ñu bari xamuñu ko woon ci moom. Te ku ne xam na ne moom doomi ngërëm la. Cheikh Issa daa wax ne sëñ Tuubaa day jaay, ma ñëw samp sama ndënd waxaale rek, te moo ñëwee fay na ma ba wis ma. Loolu yaakaar naa war naa tax kenn ku ci nekk ñëw bokk ci ziar bi, waaye ñaanal ko, ñaanal njaboot gi. Cheikh Issa ku yéeme la. Da ngay xool turi ay njabootam: Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Abdou Latif, Serigne Cheikh Alim, Serigne Sëñ Abdou Salaam. Nga xam ne da ngay gis tur yoo xam ne da ngay xam ne kii bi muy ñëw ci sëriñ bi it doon na lim doon, mat na lim doon, ndax bi muy ñëw mën na lim mën yëpp, waaye bi muy ñëw ba ci sëñ bi daa bëgg tudd lu sëñ Tuubaa, moo taxit sëñ Tuubaa fay na ko. Waaw, jërëjëf.
Soññee rek mbokku taalibe yi nga xam ne nii.
Waaw, loolu
ngay seetaan ci Moukhaddamatoul
Xanaa ñu roy ci Cheikh Issa rek. Kàddu gi mooy ñu roy ci Cheikh Issa rek. Lii nii, lii jëf a ko indi ak ngërëm. Jëf ak ngërëm moo indi lii. Te jëf ak ngërëm duñ màgget mukk, waxtu wu nekk day gën a yees. Ba fi Cheikh Issa jógee ba léegi, sëñ Baara ko fi wutu, moom mooy ñaareelu xalifaam. Keneen ku fi doonoon, yaa ngi ci sa juróomeelu xalifa, juróom-benn. Loolu ngërëm a ko waral. Nañ roy ci Cheikh Issa rek. Jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.